Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Alioune Thiaw, président zone 6B. Waaw, comme niñ ko xamee, depuis le 6 août la ñu arrêté woon suñu nawetaan yi ndax ay incident de violence yu amoon. Sous-préfet defoon benn suspension, donc suspendre nawetaan yi. Depuis lors, lépp loo xamante ne nii demandé woon nañu ko pour ñu def ko, def nañu ko. Lépp loo xamante ne aussi yaakaaroon nañu ko que ne bu ñu ko defee wala bu ñu ko doxee dina lever suspension bi, def nañu ko. Mais ba tey yi ñu wax ak yéen, suspension bi levé wu ko. Waaw, loolu moo tax tey ñu oote au presse bi pour wax ak population bi, xamal leen li nga xamante ne moo jot a am si Yoff fii, muy lu anormal, lu anormal loo xamante ne ñun dañ koy ñaawlu. Jógee nag si sous-préfet, donc def na suspension. Suspension bi vraiment waroon nekk loo xamante ne nii lu provisoire la, mu jaar fa nekk lu définitif. Ba tey le 15, ñun xam nañ ne tey la nawetaan war a tëj. Ñu ne donc nañu oo la presse, wax ak population bi, mais aussi wax ak opinion autorités yi aussi, ñu dégg ne xam ne vraiment on a été pacifique, ah toppan ndigalu kilifa moo tax yëngaluñu, moo tax ka defuñu leen loo xamante ne nii dee ñu dégg, tu vois. Mais lii dañuy xamal nit ñi, xamal autorité que ne ren lay yem. Lii li am ren ji doo amati, doo amati. Te lépp loo xamante ne nii war na muy suñu droit, incha Allah dinañ ko taxawee pour que lii am ren ji nii bañ a amati. Nawetaan yi nag métti na trop si ASC yi, parce que mënuñu comprendre ASC yi ah lépp lépp li ñu investir ah ci nawetaan yi, ñu fubal benn journée, deux ASC am incident de violence, ñu arrêté presque 32 équipes, tu vois. Donc loolu dañ koy ñaawlu te moo waral tey yi ñu woote vraiment pour def un cri de cœur, ñu dégg ñu xam ne li ñu nangu ren ji duñ ko nangooti. Waaw, sous-préfet dem nañu fa seeti ko, waxtaan ak moom à mille ay yoon. Dem nañu si le maire, waxtaan ak moom, mu dox si ay jéego. Dem nañu si suñu autorité coutumière, ñu dox si ay jéego. Mais affaire bi taxaw fi mu taxaw rek, tu vois. Donc bëgg nañu incha Allah d'ici peu ñu def benn CLD, ñi nga xamante ne ñëpp nawetaan yi daf leen concerné, ñu toog autour d'une table waxtaan, trouver des solutions, xam aussi vraiment lu ne rek bu ñëw bu amee nan la ñuy situer responsabilité yi, tu vois, parce que c'est pas du tout normal pour 32 ASC équipe, plutôt 16 ASC, donc ñaar def ay incident de violence, ñu arrêté équipe yëpp. C'est pas du tout normal. Loolu moom dañ koy décrier te incha Allah lépp loo xamante ne war na pour ñu trouver ay solutions dinañ ko def d'abord pacifiquement. Leneen bu amee aussi bu ko laajee, incha Allah dinañ si taxaw. Incha Allah, parce que CLD bi loolu lañ ci gën a jublu pour di gën a sensibiliser xale yi, parce que nawetaan yi bu ñu ko arrêté, supporters yi ñoo tax ñu arrêté ko. Te loolu incha Allah lépp loo xamante ne war na muy sensibilisation def nañ ko si. Boo ngeen xoolee nawetaan yi ren bi mu démarré, lépp bépp mesure de sécurité bu war si stade bi ak li ko wër jël nañ ko ba stade bi amul coow, li ko wër amul coow. Mais xale yi dañ dem ba si biir dëkk ba di fa coow. Loolu nekk leneen benn phénomène bu bees boo doon indi beneen jàngat. Mayuñu fu ñu ko jàngatee, mayuñu fu ñu ko saafaraa, dañ ñëw rek arrêté nawetaan yi définitivement. Te loolu la ñuy ñaawlu, di ko joytu, di ko kaas.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu kilifa yi si Yoff yëpp, muy kilifa administratif ak coutumier rek ñëpp, di nuyu presse bi taxaw. Maa ngi tudd Ousmane Sow, nekk président commission finance su zone 6B. Waaw, juste tey jii, comme ni ko président waxee ak sama naataango yi fi jaar yëpp, man juste man damay lancer benn cri de cœur. Cri de cœur bi may lancer mooy exemple depuis 2019, exemple nawetaan yu àgg amul Yoff, te lenn waralu ko lu dul exemple tey jii ñu ngi naan violence bi. Certes, comme ni ko sama gars yi waxee, violence dafa nekk ci Sénégal fépp, lépp violence la, politique beeg lépp violence mu nga fa. Léegi kon tey jii suñu ñëwee ci mouvement nawetaan bugg a ne violence bi la, loolu exemple ay waxu caaxaan la. Beneen bi mooy su ñu defee benn taxaw seetlu ci Yoff depuis 2019 nawetaan yu àgg amu fi. Xoolal talent yi ñu perte, autant de talent ñu perte ko. Damay si citer benn rek exemple. Daaw waati jéeg BRS Yoff nekkee Ligue 2, Papi jël meilleure révélation. Man bi ma toogee dama ne exemple Yoff su ñu amee encadrement bu baax, Papi dina doon joyau wu Yoff, mais ñàkk exemple nawetaan bi ni mu yàqoo ak sport Yoff ni mu yàqoo moo tax Papi waa AJEL mun ko récupérer. Benn at la fa dem, mu ngi Portugal en D1. Ñu ko ciy félicité, di ko fa ñaanal mu am fa réussite totale. Te tey jii am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fii Yoff. Yoff y a que des talents. Tey jii li ngay seetaan nii tey jii muy Jaraaf ak Cambérène bi, ay talents yu dul jeex a ngi fii Yoff nelaw. Te ñi yéegaloon équipe bi D2 ba koy waaj a yéegal Ligue 1, far ñu perte ay match. Lan moo tax? Exemple tey jii motivation bi ak accompagnement bi moo fi nekkuloon. Am na ay nit ñu bëgg a dimbale jeunesse bi, mais dafa am ñoo xamante ne nañ ko wax. Mooy li may wax souvent rek, soo demee au niveau de Tëngéej, nawetaan toj na fa, feneen ak feneen nawetaan toj na fa, ñu def CLD woote, mais doo dégg fenn fu ñu naan nañ leen woo jaraaf yi, nañ leen woo kilifa yi. Dañuy woo les hommes yi nga xamante ne ñoom ñooy nekk si espace boobu, mooy espace sportif. Dëgg la, kilifa baax na nga woo ko pour mu xelal xale yi, wax leen, mais au delà de ay kilifa toog yor seen téléphone, karaj préfet arrêtel, karaj préfet arrêtel. Exemple day mel ni yërëmuñu jeunesse bi. Te encore une fois mooy li may wax, exemple ñu ngi rey toute une génération. Il faut que ñu dellu ginnaaw, yërëm population bi, yërëm jeunesse Yoff, xam ne seen i doom. Ndaxte fii tey jii mooy li may wax, depuis lors benn pro lañ fi am muy Mo Fall. À part Mo Fall doo fi déggaat ñu ne pro ak Papi mi dem barki démb. Te ñaata pro ñoo fi mun a jaar, ñaata génération ñoo yàqu, ay génération talentueux yoo xamante ne ñu si bëri. Lan moo leen yàq? Mooy exemple encadrement moo des Yoff. Ndax lan? Ku si nekk yaa ngi xëcc naan man la, man la, man la, man la, man la. Fii kenn du kenn, Yàlla rek a fi nekk. Nañ dimbale, nañ yërëm encore une fois jeunesse bi. Man cri de cœur boobu laa amoon bu may li, ndaxte gars yi wax nañ li ñu war a wax yëpp. Beneen bi tamit mooy exemple tey jii nawetaan li ko yàq bii passé, dëgg la, violence moo ko yàq, mais la zone wax nañ ko, waxati ko, bëgg nañ CLD bi am, mais dootuñu nangooti benn dégât boo xam ne mooy yàq nawetaan yi. Xale yi tamit na leen seen parents yi jéem a orienté. Te tey jii li fi xew, ndaxte vidéo yi ku ko gis, ñun biñ ko gisee à l'instant T dañ ne nañ arrêté nawetaan yi. Man mi bokk naa si ne nañ arrêté nawetaan yi ba déwén, te pourtant tey maa taxawaat di bokk si ñu doon dox pour nawetaan yi àgg. Kon suñu xeexee loolu, léegi nag dootuñu nangu benn xale, ndaxte xale yiy def loolu tamit suñu koñ yi lañ dëkk, ah si koñ yi lañ dëkk te xàmmee nañ leen. Léegi nag ku si mënul yar sa doom ne ko soo demee stade seetaanal football nga ñibbi, jël romb oto jàmbur toj, après nga ñibbi sa kër toog, te oto jàmbur boobu ngay toj sa papa yorul oto. Non, ñun dinañ jël suñu responsabilité, kuñ si jàpp dinañ la traduire en justice. C'est que mooy li may wax, Yoff dañuy bañ a sanctionné, ndaxte da nga naan ñun ñëpp ay mbokk lañ, ñun ñëpp ay mbokk lañ, mais nañ yar xale yi. Ndaxte mënuma comprendre nga romb oto jàmbur saccagé ko, romb kër jàmbur saccagé ko, loolu c'est de la méchanceté. Non, loolu soxor la. Ndaxte tey jii xale yi mënuñuy romb ay alalu jàmbur, ay bien public, ay yëfu jàmbur di ko yàq si football nawetaan. Nawetaan jaru ko. Te soo xoolee nawetaan, joueur yëpp ñoom ñooy toogaat, ñooy bokk kambis, ñoom ñëpp benn lañ. Encore une fois ñu delloo si waat xel yi, mun a saafarawaat, éradiquer violence bi ba nga xamante suñuy nawetaan dina àgg. Ndaxte li fi xew ren moom, comme li gars yi wax rek, préfet bi na xam ne tamit moom it dañ ko fi teg pour Yoff, mais mënuñu la teg ngay jël ay décisions yoo xamante ne suba daf ñuy impacté. Waaw, loolu la amoon lu ma ci wax, di jégalu ci kàddu yi, di baalu ñëpp ak.
Salaamaaleykum ñi ñuy seetaan ñëpp, maa ngi nuyu waa Sénégal gépp. Maa ngi tudd Omar Cissé Samba, di président CQRP zone 6B. Waaw, tout d'abord, bon, xam naa sama gars yi fàtte nañ koo mettre, di masawu ñi gaañu si nawetaan yi yeex ñi si yàqule ñëpp, ñu ngi leen di masawu bu baax, parce que tamit metti na trop, ay xale yu ndaw yu si gaañoo yooyu, ñoo xam ne seen yoon newul si nawetaan yi, parents yi sonn nañ si faj geex yooyu yëpp, ñu ngi leen di masawu, di compatir tout. Mu ngi noonu, message bi may lancé sax loolu la, comme gars yi ñun di wax ne zone 6A, zone 6B yëpp ñu ngi attaché wu encore, di réaffirmer ne ñu ngi attaché wu si mouvement nawetaan, ñu ngi si à 100 % di jàppale côté social, lépp lu mu mënti doon loo xam ne zone bi war na ko def rek, ñun ñu ngi siy liiwaat quoi, ñu ngi siy masawuwaat, di siy jàpp bu baax quoi. Mu ngi waaw, ok.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu waa Dakar, di nuyu Yoff. Maa ngi tudd Doudou Diouf Faye, nekk secrétaire général zone 6B. Waaw, ni ko président waxee, man damay ñëw ci wàllu responsabilité yi, ndax mbir bu amee dañu ne lu yëngu lu ne la ko yëngaloo ko bu doole, te ay autorité ñoo ñu wër, muy administrative, muy coutumière, muy religieuse. Ku ci nekk si ñun am nga responsabilité, commencé ci ASC yi. ASC yi am nañu ay responsabilités yu mag, malgré bon gré ñu ngi nawetaan, mais ku ci nekk si ñun ci kër nga jóge, ci kër ngay delluwaat. Xale yi nga xamante ne dañu ne dañu violence, ci kër la ñu jóge, ci kër la ñuy delluwaat. Donc ASC yi dañu am ay responsabilités yu bari, commencé ko ci sensibilisation, wax ak nit ñi. Beneen bi muy ñun zone yi Am responsabilité bu rëy a rëy ñun, parce que ñun ñooy organiser. Kuy organiser nag, il faut ngay jël ay sanctions. Gaa bi mbir yi amee, jël nañu ay sanctions, aj nañu yenn ASC yi, sanctionné nañ ñeneen ñi pécuniairement. Beneen bi mooy li nga xamante ne mooy autorité administrative bi. Mënuñoo comprendre nag mu tëb a tëb rek def sanction, def suspension bon, pas provisoire mais définitive, amul concertation, amul waxtaan, amul dara. Loolu du autorité. Autorité boo jiitee ay nit, da ngay yaatu dënn, tëddee njaaxaanaay, parce que ay nit boo leen administré, war nga mën a waxtaan ak ñoom ci lépp loo xamante ne day xew. Lii droit la, du loo xam ne lu ñuy quémander la, du loo xam ne dañ koy saraxtu. Mais boo demee bay sanctionné parce que mbir am na, gaa mbir mu doy waar la, ndax du lu ñuy rafetlu mukk mukk. Ñun dañuy condamner violence ba fu mu mën a ne, dañ koy condamner fermement, mais quand même lépp loo gis rek dañ koy waxtaanee si àdduna. Ensuite, suñu autorité coutumière yi amoon nañ ci taxawaay bu rafet, ba léegi sax am nañ ci taxawaay. Waaye gis nga, bu mbir tollee fenn fi, parfois da ngeen ñu war a mën a bàyyi aussi tamit ñu demeex sunu xam-xam wala demeex sunu doole, ndax rapport de force tamit am na lu muy régler lu bari. Waaye ñoom tam taxawaay nañ, ñaan nañ ñu, dox nañ si, wax nañ si, yëkki nañ si ay kàddu. Ñii d'accord noonu nañu joué waat, ñeneen ñi d'accord ñu joué waat. Loolu nag àdduna noonu lay doxee, loolu mooy démocratie. Mais may fàttali rek Sénégal que ne nawetaan mbiru sénégalais la, nawetaan sénégalais moo ko créé. Violence mënu see ñàkk. Ndegam coupe du monde la FIFA di organiser muy am violence, wax duma la nawetaan. Mais violence bu amee, dañuy situer les responsabilités d'abord. Bu ñu situer les responsabilités, ñu sanctionné. Ñu ngi naan zone yi du ñu sanctionné. Am na loo xamante ne du ressortu zone. Zone moomul nekk ci mbedd mi dem di wëri ay nit naan da nga leen di sanctionné, parce que ASC yi nga xam ne ñu ngi football, xeexeewuñ ci stade bi, ñu ngi xeexee ci biti. Li xew ci biti nag nekkatul football, loolu saccage la. Loolu dafa jar autorité bi, caméra yi nga xamante surveillance yi nga xam ne yor na ko ci dëkk bi, mu jariñ ko. Parce que bi nga xamante ne violence am na le 5 août, bi ñu leen wooyee dañ ne ñëwuñu, mais bi violence bi amee ñëw nañ. Kon bul mbir doo toog ba jaan romb ngay dóor ci watit bi. Médecin après la mort amul sens, parce que vidéo yi après ko seetaan da nga koy ñaawlu, mais bu ñu ñëwoon loolu du am. Donc gendarmerie ñoom si seen jëm bopp am nañ ci part de responsabilité, parce que ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy def, acteurs yi dafa bari. Donc li nga xamante ne nag mooy di nawetaan, dañ ko bokk moom ko, war ko tette, parce que nawetaan dafa nekk loo xamante ne du lu ndaw, grenier la, luy tàggat nit ñi la, luy tàggat xale yi la. Ndaw ñi foofu rek la ñu am foo xamante ne mën nañ ko explorer, mën nañu yaatal seen.
Ñu ngi def collaboration ci.
Non, li may sàkku, li ma gën a mën a sàkku mooy nañuy waxtaan. Gis nga àdduna, guerre mondiale, il y a eu deux guerres mondiales, yaa ngi dégg, ci discussion la mujjee. Gis nga, il faut pas que les gens se prennent pour des rois wala ils se prennent pour des gens qui ne sont pas. Fii ñun ñëpp a xam, ñun ñëpp a jàng, ñun ñëpp a nekk. On est des responsables, il y a pas plus responsable que ñi nekk ci zone bi, amul. Parce que c'est des professeurs, c'est des enseignants, c'est des entrepreneurs, c'est des architectes, c'est des personnes yoo xamante lu nekk ñu ngi ciy yëngu, nekk ci koñ bi di ko liggéey. Ñooñu booy jël décision si ñoom, xam-xam mënu faa am, parce que li leen di dal seen kaw lay dal. Xam nga lan moo ci am solo? Nañ ñuy wax, ñuy waxtaan. Bu jaree nag maintenant bu ñu waxtaanee, bu nga xam ne gisuñ solution, ñu arrêté. Mais tëba tëb rek arrêté parce que way jot nga ay nit wax nañ la nga seetaan vidéo, quels sont ces genres de choses émotives? Une autorité bu nekkee dafa da ngay dugg du ci émotion, y a l'anguille sur roche. Il faut avoir peur, parce que émotion warul jiite mbir, émotion waruñ ci dox. Mbir bu amee war nañu mën a yaatal suñu dënn, fëgg suñu dënn, taxaw xool. Metti na ñëpp, violence bi mu amee ñëpp la metti, ñun ñi nekk ci zone bi ñëpp la metti. Mais boo demee ba toogaat sa kër, di nga xam ne yenn yi jaru ko. Donc loolu la ñuy ñaan mooy autorités yi fi nekk ñëpp, bu ñu jëlee décision yii, dafa am loo xamante ne nag gis nga ndaw ñi ñoo ko moom. On est 75 % mu qui ont moins de 35 ans dans ce pays là. Il faut arrêter certaines choses. Dëkk bi li ko taal mën nañu ko, li koy defar mën nañu ko. Boo leen bëggee ñu defar ko, da ngeen ciy ànd ak ñun ñu defar ko. Boo leen bëggee ñu taal ko aussi tam, ngeen wax ñu ñu taal ko, parce que tamit il faut que ñu wax non, il faut que ça cesse. Donc loolu rek laa amoon li may wax, mooy que ne dañuy waxtaan. Li nga xamante ne mooy nawetaan du luy yàq, luy defar la. Nawetaan bu ñuy xool yàqu-yàqu yi rek, li muy defar a ëpp. Li Einstein doon wax rek, da ngay def juróom-ñeent yu baax, fukkeel ba ñëw lu bon, ñu jàpp lu bon la. Donc les détracteurs, gars yi nga xam ne xamuñu dara, mënuñu dara, mosuñoo def dara, toog seeni kër di yàq deru nawetaan, ñoom lay waxal. Yéen doo leen tus, doo leen dara ci dëkk bi. Du ñu set setal ba ngeen ñëw, du ñu def ci jàkka ji ba ngeen ñëw, du ñu raxas ba ngeen ñëw. Lépp loo xamante ne dëkk bi ñu ngi koy def, doo ngeen di toog seen kër yor seen téléphone. Gis nga, bu doon oisiveté rek mooy tax liggéey wàcc toog, loolu doxalu am réew. Réew dañ ciy bokk, dëkk ci di ko defar.
Jërë ngeen jëf.
Dafa am benn métaphore bu ndaw bu may faral di utiliser, surtout que ci cas bi nga xamante ne nii moom lañ nekk. Dama ne nit boo demee hôpital, ñu xool sa loxo bi, gis ne sa loxo bi fonctionné tul, dañuy dindi sa loxo bi, waaye yow duñ la rey. Xam nga ndax dégg ngeen ma. Duñu rey nit ki, waaye dañuy dindi loxo bi ndax loxo bi fonctionné tul wala tànk bi, waaye duñu rey nit ki. Mais sous préfet bi nag, li mu def mooy moom dafa fekk nit ku xamante ne nii loxo bi day metti, moom mu rey nit ki ba mu dee. Loolu moo ñu dal tey, parce que mouvement nawetaan, je pense que foog nga fréquenter ko tuuti pour nga mën a xam jeexital yi mu am déjà ci nit ki ak yi mu am ci gox yi. Ndaxte ñii ñu wër fii, ñi fi nekk ñëpp, ñi ñëw ak ñi ñëwul, boo leen xoolee, kenn gënu leen a nekk ay acteurs communautaires ci gox yi ñu nekk. Lépp loo xamante ne nii moo fa xew comme activité, ñoom ngay njëkk a gis, ñoom ñoo fay teew. Loolu c'est la vérité, loolu moo am. Mais tey, comme Doudou mi ma précédé ni mu ko waxee, dafa bëri ñoo xamante ne fréquenté wuñu mouvement nawetaan, xamuñu mouvement nawetaan, mais toujours ñoom ñooy jeter le discrédit sur le mouvement nawetaan. Te la plupart ñoom toujours seen angle d'attaque violence bi lay nekk. Mais nañu waxante dëgg, lan moo amul violence ci Sénégal? Lan? Jàkka yi sax dafa am coow, jàkka yi sax léegi dafa am coow, donc amul fa amul violence. Donc tey bu ñu jël nawetaan yi nag def ko moom mu nekk li nga xamante ne nii tey ku sonn moom ci loolu ngay dal. Ñun nag loolu duñ ko nangu, parce que ay responsable ñoo ŋànk mouvement nawetaan, te dafa amaale aussi ay textes yoo xamante ne nii moo ko régir. Mais tey coow am na, incident am na, ñëpp constaté nañ ko. Léegi lan la ñu bëgg? Zone bi gis nii rek ne non, léegi ci saa si jël nañ décision, def nañ tel. Mais déedéet, am na ay textes yu ko régir. Liñ ñu may mooy lan? Ñu ubbi commission d'enquête, situer les responsabilités, sanctionner. C'est ce qu'on a fait. Mais nag coow lu am mercredi, yow ngay lijjanti pare go, parce que ñun mercredi soir ñu ngi doon lijjanti yenn affaires yi, jeudi matin nga ñëw gis que ne génn nañ communiqué. Yow loolu bëri woo daal loo xamante ne ni tey mën nga ko ci def. Mais nag il faut que ñu delloo si xel yi, ndaxte nawetaan certes du football kese comme ni ñu koy faral di waxee, mais football mooy locomotive bi. Football mooy motiver population bi à ce que mu participer si yeneen activités yi. Ñun tey ñu ngi suñu programme culturel buy nelaw. Lii tax muy nelaw mooy sportif bi moo arrêté. Donc on avait prévu un tournoi de Scrabble, on avait prévu un tournoi de belote, on avait prévu un tournoi de jeu de dames, on avait prévu même un week-end culturel boo xamante ne genre kermesse moderne lay nekk, mu amaale jeu standard yi, jeu classique yi ak même jeu électronique lu ñu naroon def ren, innovation yu rëy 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 yu ñu doon préparé. Mais tey sous préfet bi dafa fekk jaan gi mu kuta bopp bi ba mënatul a avancer. Donc problème boobu noonu nag moom moo ñu sonal ba mënatuñu def dara. Te tamit mouvement nawetaan ni muy def ci quartier, tey am na kilifa gu ma dégg, du jarul may tudd tur, moom mu ne nawetaan aussi il faut ngeen bàyyi xel ne du football kese. Mais man je me dis que nul n'est plus aveugle que celui qui ne veut pas voir. Quartier yi, ASC boo jël tey am na programme yu ñuy doxal. Bu ma jëlee exemple comme ASC Ngaparou, ñoom week-end bi passé la ñu lancé Naatal Ngaparou. ASC Mbengeen def nañ Taaral Ngaparou, te ñu ngi waajal sax foire au livre. Maanaam tey yow sa doom, au lieu que chaque année nga koy jëndal ay livres yu bees, livres yi mu doon utiliser année passée moom lay indi. Ba pare bu ñëwee dafay fekk nag livre bi nga xamante ni moom la war a utiliser at mi. Donc investissement humain, journée de don de sang, journée de consultation médicale gratuite, entre autres, ay affaires yu bëree bëree bëri yoo xamante ne ni tey ASC ñu ngi koy porter, mais nit ñi duñ ko nangoo gis. Li ñuy gis juste mooy aspect bu négatif bi ci am, alors que vraiment loolu du l'essentiel. Quintessence su affaire bi mooy que nañu xool tey impact bi nga xamante ne nii moom la mouvement nawetaan am. Au-delà aussi de ça, mën nañu wax brièvement, tënk ko ci aspect économique bi, ndaxte lu bëri lu ñuy lire ak lu ñuy dégg mooy que ah nawetaan, yéen ñi ci nekk, xaalis bi rek moo tax ngeen di rey seen bopp. Mais fii boo leen xoolee ñi fi nekk, xam ne namuñu dara nawetaan. Ñun buñ indilul mouvement nawetaan jox ko, du mouvement nawetaan moo ñuy yor, parce que ñun ñëpp dañu wàcc ñëw pour mën a def seen yi. Donc tey il faut que ñu delloo si xel yi, te il faut que aussi sous préfet bi surtout moom mu mën a xam que ne ñun li ñuy def nii lu ñu maîtriser la, lu ñu yàgg la, te lu ñu suivre ay textes la te di ko doxal. Donc ay nit responsable la, donc nañ ñu permettre juste que à ce que responsabilité yi ñu am noonu ñun ñu mën ko appliquer. Donc loolu moo nekkoon kàddu yi.